Sincèrement, démb ci ngoon laa xam ne activité bi am na fi. Gisoon naa mu yónnee ma message, mais j'ai pas pu exploiter le message. Démb ci guddi laa ko woo, fekk ma jógee voyage, nekkoon nag ministre d'État Mbaye Ndiaye. Mais bi ma ko déggee, dama kontaan. Bi ma ko waxee président, mu kontaan ci, parce que dafa jot parti bi ni mu daan def démb ak barki démb, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn, ñun ñëpp ñu ànd défendre le bilan du président, ñun ñëpp ñu ànd nekk sur le terrain, ku tane ci ñun dimbali sa morom, ñi nga xam ne ànd nañu ñun ñu fexe ñu ñëw fekk si ci li ñu nekk.
Yow Ali Kébé, loolu nga def, ku yokkul yaa wàññi te dangaa yokk.
Ngeen may ma ma nuyu le maire de Cambérène. Ñoom ñooy suñuy njaatige. Ñu lay masaw au nom des Parcelles xew-xew yi nga xam ni amoon na Cambérène. Et incha Allah dinañu fexe ñun ci waa ñun suñu bopp ci waa Parcelles ñu organiser wu, ñi mën a ñëw ci ñun ñëw dem ci yéen, waxtaan ak yéen, seeti kilifa yi fa nekk pour ñu xool nan la ñu mën a jàppalante. Ministre d'État Mbaye Ndiaye, da may ma defal la mention spéciale, ndax démb bi may woo Djibril War, maa ngi yow a taxaw. Témoignage bi nga def ci moom, engagement bi nga am, hésité naa sax bañ a ñëw. Bu ñu ma ne woon nekkoo fi, du ma ñëw, parce que jàpp naa ni kuy liggéeyal président Macky Sall ñëw fii ci kër gi jarul nga may tàggu. La seule contrainte bi nga xam ne du ma ko nangu ci biir kër gi, te ku ko def te tàggoo ma dinañ jote, mooy nga mën a fi activité boo xamante ni buñ ko nettalee président Macky Sall du ko neex. J'ai un défaut, mooy nit ki bu ma gisee mu def dara bu rafetee, mënuma ñëw ci mbooloo mu toog sama kanam te duma ko wax. Ku def nag loo xam ne lu ñaaw la, ñaanuma Yàlla di ko nettali. Mbaye Ndiaye, Pape Khouma, tu l'as bien formé. Nit ku bëgg jàmm la, nit kuy ñaaw la. Jataay bii bu amee, man de bokk naa ci ñi mu encouragé démb pour jataay bi am, parce que woo na le directeur de l'école du parti, ne ko président Macky Sall njaboote ngi lu soxla. Bu ñuy organiser dara, je dois m'assurer que képp koo xam ne responsable nga ci biir Parcelles Assainies, wax nañ la ko, mais mieux, dox nañ ci pour que nga teewee ko, parce que liñ fiy wax, liñ fiy def, lépp lu neex parti bi la, lépp lu baax ci parti bi la, lépp lu neex président Macky Sall. Xam nga ñun Sénégal dañu am chance bu rëy te xamuñu ko. Te plus adduna di dox, plus ñun ñëpp ñu war a seetaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga ko mel ni président Macky Sall, Yàlla mooy def lu ko neex ci nit, mais chance la pour Sénégal et pour Afrique. Démb maag moom ñu nekkoon Bissau démb. Kon xam ngeen ni au moins sur le plan international am na lu ma mën nettali. Bu ñu xamoon tey fi adduna bi toll, risque yi nga xam ni wër nañ ñu, nga xam ni lii ñu bëgg nii mën ko def ci toog di waxtaan te amuñu benn tiitaange. La seule exigence mooy nañu sol suñuy masque. Mais bu ñu xamoon li nga xam ne dafa wër fii, grand Mamadou Mbaye, bu ñu ko xamoon dëgg dëgg dinañ gën a jàppale président Macky Sall. Bu ngeen xoolee réew yi ñu wër yëpp, Bokk ak ñoom frontière, à part benn li ci des dañu am ay jafe-jafe. Bu ngeen xoolee réew yi nga xam ne dañoo dem nag ñoom, bokkuñu frontière waaye bokk nañu espace. Xam nga ministre des Affaires étrangères rek loolu laa fa jàng, da ngay moytu di tudd, xam ni Afrique mi ngi jëm ci ay jafe-jafe te feebar bi dugg ci àdduna bi wàññeeku na Sénégal lool, yàlla na fi jeex te du yàgg, waaye xam ngeen ni jeexagul ci àdduna bi. Kon lépp loo xam ne ñu ko doon moytu démb ak barki démb, tey lañ ko war a gën a moytu. Loolu benn la ci anam yi tax ñu war a jàppale président Macky Sall. Et je suis prêt à faire une conférence sur ça. Beneen bi, liggéey naa ci koom-koom ay at yu baree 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 bare. Gis ngeen li président Macky Sall wax mooy l'infiniment petit, muy microbe virus bi kenn mësul gis, kenn mënul gis, bloqué adduna bi ba yépp taxaw. Lu doon dëgg démb ak barki démb doonatul dëgg tey. Kon xam ngeen ni ci wàllu koom-koom, ci wàllu jafe-jafe, réew yi dina gën a metti. Mais ñaar yooyu boo ko boolee, il te faut un leader respecté, il te faut un leader bu am vision, il te faut que ce leader bu amee vision ba pare am plan, il faut que bu amee plan ba pare mën ko exécuter. Loolu nag Yàlla dogal na daje na ci président Macky Sall. Kon tey ñun ñoo war a nekk ay armam, expliquer, wone, wax fi mu jëm, dalal xelu nit ñi.
Parti APR Yaakaar ñoo tànn kenn ci ñun, muy son excellence le président Macky Sall, pour mu jiite ñu. Lu tax ñu tànnoon ko? Yàlla ci coobareem, suñ Borom tabaraka wa taala, kenn ku ne da nga am cheminement dans la vie. Yàlla dimbale ñu, boole ñu ànd ak moom, te ba tey rëccuwuñu li tax ñu ànd ak président Macky Sall. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ Borom tabaraka wa taala def ko tànn ba pare, xool ko, xoolaat ko, ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: innaka la ala xuluqin azim, yow day ku rafet jikko nga. Ñemewu ñoo méngale Macky Sall ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wante ca jikko mën nañu wax ne Macky Sall ku rafet jikko la. Moo tax ñu ànd ak moom. Ñaareel ba, ñu xool ne nit ku gëm Yàlla la, wante ku tey la, ku ñàkk a yàkkamti ci àdduna la. Les comportements que je vois certains ici, rawatina fii ci Parcelles Assainies, c'est pas l'APR Yaakaar. L'APR Yaakaar samp ñu ko ci di tàggaate. Ñi ñu gis ñu def ko ci histoire bi mujj ci Sénégal, ñooñu ñëpp tàggkat yooyu ñoo leen sànq ba lañ waroon a am daanaka amuñu ko. Da ngeen ma oo pour ma waxtaanal leen ci parti bi. Dama bëgg, bu dee ñun ñëpp am na ku ñu bëgg, nañu xam ne kenn la ñu toppagum, muy le président Macky Sall. Il n'y a pas de deuxième Macky Sall. Ba ma waxtaanee ak yow ak président Macky Sall, mu invité ñu añ, ne ma: Amadou Ba, dama bëgg nga dem Parcelles Assainies jàppale ma ci parti bi.
Mbaye Ndiaye, yow yaa jiite Parcelles, mënuma faa def dara te waxtaanuma ceeg yow. Dama bëgg ngeen jàppante, ànd nekk benn. Ñu waxtaan ba ñëwee Parcelles Assainies, dama la ne ñun ñoo la, gannaaw Yàlla, ñoo la war a aar. Nous devons te protéger. Gis nga, bu ñu yàqal kenn ci ñun. Yàlla pare na, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala pare na. Nañu ànd ak ngor te xam ne fii kenn ku ne sa ngor nga ànd ak Macky Sall. Amul ci kenn ku ëppale sa morom ngor. Ku ne nag am na koo tànnal sa bopp. Wante les comportements que je vois, surtout de la jeunesse, c'est pas des comportements de l'APR Yaakaar. Amadou Ba n'en a pas besoin de grâce. Ne nous sacrifions pas. Parce que, ah, politique, ah, politique, ah, politique. Politique, c'est très grave et c'est très dangereux. Abdou Diouf wax na ko un jour, nañu moytu topp tàcc yi nga xam ne boo leen toppee ci bàmmeel lañ lay dugal.